Na ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Eva, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi leen di fay, voilà, kontaan ci yéen.
Ci loo ne?
Nekkuma si dara, maa ngi nii, maa ngi si jàmm bu baax.
Lan ngay wax Marichou? Yow yaa ko njëkk ci sëy, lan nga koy wax ak ban conseil nga koy jox?
Marichou, en tout cas lenn rek laa lay wax, mooy jàppal te ba bàyyi. Sëy neex na, neexul, donc lenn rek la, muy muñ, def sa jëkkër xarit. Waaw kay, donc compréhension aussi si la, waaw.
Booy dénk tamit Billy moom, lan nga koy wax moom it en tant que góor?
Ah, Billy moom vraiment ku baax la, ku baax la. Donc du ma wax lenn lu dul na jàpp bu baax sama sœur, na ko comprendre, parce que jigéen moom xam nga dañoo bëri caprice, mais bon, na ko comprendre rek, def ko rax, waaw.
Bi nga déggee ne Marichou am na jëkkër, Billy takk na ko, ban yëg-yëg nga am tey?
Dama kontaan, dama kontaan. Marichou fekk suñu ci dans la cour des grands. Donc voilà, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla jàppale ko ci sëyam bi te mu jig ko tamit, waaw.
Sa diggante ak Marichou?
Sama rakk la, sama xarit la. Man xale yëpp samay rakk lañ, samay xarit lañ. Ku ci xewle sa bés rek, boo ma wooyee téléphone, lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw wuyu si la. Kon xam ne Dakar ak Thiès dafa sori, mais Marichou sama rakk la, dafa bëgg ma nemmee ko di xool ci li ma nekk. Donc bu xewlee bés mel ni bésu bànneex, damay ñëw. Loolu rek ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla barke sëy, may ko njaboot barke ko, barke sëy.
Ban conseil nga koy jox comme que siiw bi léegi dafa métti?
Àdduna moom noonu la, soo ko Yàlla defee nga nekk nit ku siiw mais taaru jigéen sëy rek. Yàlla may na ko borom kër boo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp ay xale la, ñu góorgóorlu rek, góorgóorlu, parce que bu góorgóorlu dina dem incha Allah, Yàlla baax.
Waaye soo
Marichou sama xarit la te nit ku baax la. Maag moom boobu ba léegi ñuy demalante di ñëwante, dara ñaawul. Kon yoon la tey Yàlla bettee ko bànneex ak mbégte bi muy am borom kër, ñu ñëw teewee bànneex bi ak moom, feete ko ak moom baax.
Célébrité ak sëy, Médina, mu mel ne tey jii ba ngay am sa dugg succès nga demee case sëy toog, parce que dëkk la kenn déggatu la. Ban conseil nga jox xale yi?
Waaw, sëy moom dafa métti, ku dul célébrité ak célébrité yam. Sëy moom, ku xam sëy, su gis suñu yaay ni ñu doon sëyee ak suñu maam yi ni ñu doon sëyee, xam ni sëy du lu neex. Genre dañ koy wax nit ñi dañu naan 3 premiers mois yi, amul sax 3 premiers mois, benn jour bi sax dafa metti. Kon ku ci dugg, boo ci bëggee mucc, kenn mënu cee muccal sa bopp, Yàlla mooy muccal nit. Mais ku ci bëgg a mucc rek, da ngay góorgóorlu, gumba tëxlu, waaw, bàyyi lépp, déggal sa jëkkër, toog sëy, te xam ni sëy mooy dëgg, mooy njëkk te moom mooy mujj.
Ban conseil ngay jox Marichou?
Waaw, mu muñ rek, mu muñ. Donc déjà nekk célébrité rek neexul, waxatuma la ngay sëy beneen célébrité. Donc yàlla na ko Yàlla may xolu muñ te.
Ah, jàppale sama doom nday rek, bañ mu mer rek.
Sa digganteeg Marichou lan la? Ndax gis nañu ni nga ko taxawoo daal, sonn ci bis bi trop trop trop.
Du xarit, du àndandoo, doom nday la, parce que maa ngi Marichou moom ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Dootuma ko wax sénégalais yi sax parce que yàgg na, ça date depuis très longtemps. Maa ngi moom, sama diggante ak moom du succès moo ñu boole, du art bi moo ñu boole. Donc du coup, elle est ma meilleure, elle est ma copine, elle est ma sœur, sama lépp la, bref, sama lépp la.
Di sëy ak nag Baye Fall, lan nga koy conseillé tey?
Moom déjà moom rek yaay Fall la, borom xol bu rafet la, ku tabe la, ku yiw la, te it ku mun a joxe ñam la. Kon donc man moom bu ma ko doon conseillé, te ku jullite la tamit, xaw ma sax lan laa koy wax, xanaa kay mu gën a ngoy rek ci sëy bi te bañ a may noonu du ñu reetaan, incha Allah.
Tey boo doon wax tamit ki nga xam ne moom moo di Billy, lan nga koy conseillé ak lan nga koy dénk tamit? Ndax sa mag la, xaw ma sa rakk sax.
Billy sama mag la, sama complice la, sama jumeau la, sama lépp la.
Baay Faal la, ku tabe la, ku baax la, macha Allah, ku fonk jigéen, ku yërëm jigéen la. Nañu yërëm rek, yërëm nañu sax, yërëm nañu, tett nañu, mais nañu gën a yërëm rek. Xam nga jigéen moom mooy loolu, xelam matul. Mais man tiituma ci Billy moom franchement, ndax xam naa ne nit ku nit gënu ko, te it góor gënu ko, macha Allah.
Bi nga gisee sëy bi en tant que ñuy nekk ba dégg sëy bi en tant que jigéen?
Bon, dama kontaan te lii bettu ma woon ah, seen diggante ñoom ñaar bettu ma woon, parce que ñu ngi ànd ànd bu sincère, dañoo bëggante it tamit te Yàlla rek a tax. Kon lii bettu ma woon ci ñoom ñaar yëpp, ndax xam naa ne bëggante nañ, fonkante nañ, te it ñoom ñaar kenn toppul sa morom ci dara, dañoo bëggante rek te Yàlla tax. Kon dawnut lu ma bett.
Waaye ba tey tamit dañuy duggaat ci série yi, ci cinéma yi, ñu gëj la gis. Ana nga fan nga nekk ak lan ngay xaar?
Pourtant maa ngi joué, maa ngi infidèle, toogu ma de, maa ngi joué, maa ngi infidèle. Maa ngi infidèle.
Yaa ngi infidèle.
Waaw, maa ngi joué.
Gis Adamo keroog mu am benn wax bu mu wax ci yow en tant que artiste, nga toog sa biir kër dégg loolu, lan la lay def?
Non, defuma dara nag, franchement defuma dara, parce que nit ku nekk xam nga yaay kan te xam nga sa bopp. Donc boo siiwee doo bañ ñu wax ci yow, ku dul kooku sax mën na wax si ñun. Kon donc mais lu bon rek mooy ñu sedd la ci gaalu xaj, ñu fekk la nga fay lekk. Mais ay wax moom ñun tàmm nañ ko, mais dañuy gën a góorgóorlu rek, ndax ñun xam nañ ñooy kan te xam nañ suñu bopp, te ñi ñu wër it xam nañ ne ñàkkuñ fayda te ñu ngi dox ci lu am fulla di ko clash, te alors que ne Yàllaa ngi doon togg bésam, tey la ñor, mi ngi togg sama bés, bés mu ñoree rek dinaa sëy incha Allah.
Mais est-ce que du la jox cadaar bon comme bi lay jël la bari su yow mu ngi doon cadaar amagul ah?
Non, Yàlla baax na, léegi tey rek Yàlla.
Pare nga wala pare woo?
Non, jigéen bu ne pare na pour sëy nag, mais doo ko doo du doon loo xamante ne tamit da nga koy yàkkamti di def loo xamante ne après da nga koy rëccu. Ça dépend rek, Yàlla moom bu ne tey jii da ngay sëy, doo tëdd ci lal te nodduñ la.
Kon daal
Na ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.